Mbokki internet Mak TV Sénégal, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme niñ koy faral di amalee bés bu jot rek. Ñu fas yéene na dëgtal xibaar yi. Li si gën a fës, dañ koy nag daal di tàmbale ak cool yi nga xamante ni moo tegu ci ndodd ki nga xamante ni moo di Serigne Lamine Sall. Serigne Lamine Sall nag nekkoon ab invité fële nga xamante ni mooy ca télévision Walfadjri, gannaaw émission boobee di Diine ak Jamono. Foofee nag mu yëkkati woon fa ay kàddu yoo nga xamante dafa rek daal di ñagas, daal koy tekk suñu mbokk catholique yi. Loolee nag tax ba ñi nga xamante ni ñoo di waa section de recherche, gannaaw nag ba nga xamante ni jàngataat nañ kàddu yooyee, daal di koy convoqué ndiki tey ji foofee nga xamante ni mooy ca section de recherche bu Colobane. Ñoom sax ki nga xamante ni moo di Serigne Lamine Sall mu ngi doon yëkkati kàddu yooyee gannaaw ba nga xamante ni mu ngi doon wax sax ci ñi nga xamante ni rek ñoo di waa LGBT. Loolee nag tax mu daal di xaw a moom sax mu daal di dérapé ba daal di rek pointe doigt ñi nga xamante ni rek moo di suñu mbokk catholique yi. Loolee sax tax ba église ba moom daal di mu mer ba futt ba ñoom sax ndiki tey jii dañoo fas yéene rek daal di amal ab conférence de presse. Ginnaaw nag bu ñu si noppee, dañ daal di jël ab plainte daal koy tekkaat ci ndodd ki nga xamante ni moo di rek Serigne Lamine Sall. Waaye nag lu ko jiitu, ñi nga xamante ni ñoo di waa CNRA, ñoom ñuy xool di saytu li nga xamante ni rek moo di wàllum image fii si biir réew mi, daal nañuy rek daal di jël ab ay daan daal koy teg nag ci ndodd ñi nga xamante ni ñoo di waa Walfadjri, ndax kat ñoom dañoo rek daal di jàpp ni kooke nga xamante ni moo di Serigne Lamine Sall, kàddu yooyee foofee la ko yëkkati, te ñoom dañoo nemmeeku ni gannaaw ba nga xamante ni muy yëkkati kàddu yooyee, ki nga xamante ni rek moo di présentateur ba moom dafa rek daal koy bàyyi mu daal di continuer. Moom daal lu ñu si gàttal daal, moom cadré wul kooke nga xamante ni moo di invité boobee nga xamante ni kàddu yooyee muy yëkkati, ñoom ñoo xamoon nañ rek mën na jur ab fitna fii ci biir réew mi. Si suñu mbokk catholique yooyee sax la ñuy desandi ba tey, wax nag xam ngeen ni ndikki suba ci àllarba bi la si carême bi nag fas yéene tàmbale, mu yemook nag 2 mars, mu nekk nag maanaam 40 jours yi nga xamante ni ñoom fas yéene nañ kaa rek daal di woor. Mu nekk nag ay weer wu am solo bu nga xamante ni dañ si rek fas yéene jaamu Yàlla ak sellal. Kon nag ñu jàpp ni 2 mars lay daal di tàmbale, wala nag jeex daanaka le 17 avril, mu yemook sax dimanche bi nga xamante ni mooy nekk dimanche u Pâques. Kon nag ñu leen di ñaanal ñu dugg si te génn si ak jàmm. Si xibaar yi ba tey, ñu wax nag ci wàllum yoon, da wax nag ci lu soxal ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni mooy affaire boobee nga xamante ni moom la ñu tuddee affaire Ndiaga Diouf, mu di rek kooku nga xamante ni daal moom la ñu faatoon. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni nag ñu ngi ko si doon tudd, moom Barthélémy Dias nag ndiki suba ci mercredi yi la war a rek daal di wuyuwaat foofee nga xamante ni mooy ca kanamu tribunal, ca procès en appel boobee nga xamante ni day wax rek ci li nga xamante rek moo di faatu kii di Ndiaga Diouf. Kon nag loolu procès boobee nga xamante ni sax ñoo ngi ko waroon amal le 1er décembre bi ñu rek ñu daal di génn, moom nag dañ ko mujjee woon renvoyé daanaka ba le 2 mars, mu sox mu tombeek sax ndiki suba ci àllarba bi. Kon nag ñu jàpp ni kooke nga xamante ni nag moo di Barthélémy Dias dina rek daal di wuy ji foofee nga xamante ni mooy ca kanam yoon, ndax kat boobee procès sax du ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, kii di njiitu réew mi moom moo xamle woon rek nañu daal di dàq procès boobee ba ñu di amal li nga xamante ni rek moo di élection locale yi ba noppi. Loolee nag taxoon ñu daal di koy yóbbu ba le 2 mars. Kon nag ndiki suba daal ci àllarba bi rek la fas yéene rek daal di wuy ji sa kanamu tribunal, moom moomee nga xamante ni daanaka mooy maire bu yees ci commune wala sax ci mairie bu Dakar, ba pare nag nekk maire Mermoz Sacré-Cœur. Kon ba xibaar yi ba tey ñu daal di desandi sax ci wàllum politique, wax ci lu soxal mairie bii nga xamante ni mooy mairie Guédiawaye, te kii di Ahmed Aïdara daal koy jiite. Ne xam ngeen ni depuis ba mu faloo ba tey nag, li nga xamante ni moo di adjoint moom kii di Ahmed Aïdara moom xamagu ko. Li ko waral nag moo di coow loole nga xamante ni nemmeeku woon na ko daanaka le 17 février bii ñu génn, mu nekkoon sax bés boo xamante ni moom la ñu tànnoon rek pour daal di tabb li nga xamante ni rek moo di député yooyu nga xam, maanaam li adjoint yooyu nga xamante ni sax moom la war a rek àndal daal di liggéey ca bopp mairie ba. Waaye nag ab coow moo ko mujjee woon rek daal di dàq ba taxoon na ñu daal di koy sax daal di dàq ba jëmmi jamono. Li ko waraloon nag mooy gannaaw ba nga xamante ni am na nañu vote premier adjoint bi nag, gannaaw ba nga xamante ni daal ñii di waa Benno Bokk Yaakaar seen candidat ba nag féete woon na ca kaw, ba taxoon rek kii di maire ba moom jàpp ni loolee nag dafa am ab hold-up, ba taxoon rek mu daal di interrompre li nga xamante ni rek moo di voté. Kon nag ñu jàpp ni ndiki moom mi nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara nag, kon ñu daal di jàpp ni rek moom dinañ rek daal di amalaat li nga xamante ni moo di élection yi daanaka ndikki suba ci àllarba bi, foofee nga xamante ni mooy ca kanamu mooy ca mairie ba. Ñu moom moomee nag nga xamante ni mooy problème boobee, kii di Abdoulaye Wade moom addu woon na si gannaaw rek ba nga xamante ni moom nemmeeku woon na rek ay membre Wàllu Sénégal yoo nga xamante ni demoon nañ votel kii nga xamante ni rek moo di candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Wéy ba tey rek ci xibaar yi, daal di wax.
Wax nag ci njàng mi ak njàngale mi, wax nag lu soxal grève yi nga xamante ni daanaka lu tolloog wala sax lu jege 3 weer a ngi nii ci biir Sénégal jàngalekat yi di ko amal. Loolee nag taxoon ba état bu Sénégal amal ab waxtaan bu yaato yaatu dox ci digganteem ak ñooñee nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi. Gannaaw nag lu tolloog ñett ba ñeenti rencontre yi nga xamante ni am nañ ko, ñoom nag ñenn ci enseignants yi daat nañu trouver ab point d'accord ak ñi nga xamante ni ñoo di état bu Sénégal. Gannaaw nag état bi ba mu génnee koppar gu takkoo takko pour rek daal di faj lenn ci seeni ay revendications. Loole nag mu mel ni ñi nga xamante ni ñoo di waa G7, ñoom G20, ñoom nag dañoo rek daal di ñoom retiré wu ca boobee accord, ndax kat ñoom dañoo rek daal di maintenir li nga xamante ni moo di seen ay mot d'ordre. Ba tax na rek ñoom ñooñee li daal di xamle mooy que ni li soxal nag yooyee point d'accord dafa am lu nga xamante ni daal leerul ci seen ay bopp. Ba tax na nag ñoom duñu rek daal di jënd rek jaan ci pax. Ba tax na ñoom nag dañuy rek daal di maintenir seen i ay mot d'ordre. Ba tax na nag ni ki tey ji sax la ñu commencé seen cinquième plan d'action, mu nag soxal ab débrayage bu nga xamante ni daanaka bu 9 heures jotee lañ koy daal di amal. Lu ko mooy lu ko weesu nag nañ amal ab assemblée générale, waaye nag ab grève totale bu nga xamante ni nañ ko amal ndiki tey ak suba, ndiki suba ak ginnaaw suba, maanaam mercredi ak jeudi. Loolee nag la ñu daal di xam ne kon nag ñu jàpp ni lii di état bu lii nga xamante ni moo di syndicat d'enseignants yooyu nag, maanaam li nga xamante ni daal moom lañ doon njort mujjee naa am, maanaam division bu nga xamante ni daal dina rek daal di am seen diggante. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di waa G20 nag ñu ngi ñaax seen ñoñi pour rek ñu mën a ñoom ñëpp mën a booloo pour rek mën a amal li nga xam maanaam gagné li nga xamante ni daal moo di seen ay combat. Ci xibaar yi ba tey ñu des si wëy nag wax ci li nga xamante ni moo soxal lii di criminalisation wu homosexualité fii ci biir Sénégal. Gannaaw nag Ànd Sàmm Jikko Yi ak li nga xamante ni moo di seen sitting bi nga xamante ni doon nañ ko amal dimanche bi rek ñu daal di génn, taxoon nag ñu bëri nag mu juróon ab coow fii ci biir Sénégal, ba ñenn sax ci sénégalais yi xamaloon nag ni ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi dafa ñu lul rek daal di politique, ndax kat boo di dégloo seen discours yi ay politique, discours politicien la. Loolee nag taxoon ba ñoom sax ñi nga xamante ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci ñenn génnoon rek daal di amal ay leeral ci yooyee mbir, xam le nag ñoom ñooñu leen tax a jóg du leen rek lu dul daal di xeex li nga xamante ni daal moo di pour rek ñu daal di criminaliser lii di homosexualité. Am na nag keneen koo nga xamante ni àdduna wax ca boobee mbir, mu di nag ki nga xamante ni nag moo di Aminata Touré, moom mi fi nekkoon premier ministre. Moom nag daal nay addu ca boobee mbir. Moom nag li mu daal di xam ne mooy que ni ñii di lii di homosexualité daal fii ci biir Sénégal, ñoom nag am ànd sàmm association boobee ñu tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom nag xam ne nañ bu baax a baax que ni fii nii lii di homosexualité bi daal dañ ko loi bu Sénégal nag da ko fi rek daal di bannir. Waaye nag suñu ay culture ak lépp loo xamante ni daal ay mbir la fii ci biir Sénégal, amul kenn ku ci rek nangu loolee nga xamante ni moo di homosexualité. Ba tax na nag moom moomee di Mimi Touré daal di xam ne ni comme que association bi Ànd Sàmm Jikko Yi la daal di wax, kon nag nañu fexe rek ba daal di sàmm jikko yi, bañ a rek di sosal nit daal lu nga xamante ni daal wax ko, ndax kat ñoom ñooñee xam na leen. Mimi Touré sax daal di xam ne ni ñoom nag leer na seen bopp ni kii di président de la République Macky Sall moom à chaque fois fu mu taxaw rek dafay daal di wax lu leer ca boobee mbir, ndax kat moom daal nañ xam ne ni fii ci biir Sénégal nag lii di homosexualité amul benn religion bu ko fi nangu, du chrétien du musulman bu nga xamante ni nangu na ñu daal di amal fi nga xamante ni mooy ci Sénégal lii di homosexualité. Ba tax na nag kon Mimi Touré nag di sàkku bu baax ci ñi nga xamante ne nag ñoo di ñi nga xamante ñoo di waa association bi di Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu bañ rek di sosal naanaam nit daal loolu mu dul wax. Kon nag ñoom ñu Mimi Touré sax da leen di invité pour rek ñu daal di xoolaat li nga xamante ni daal moo di seen ay discours. Kon nag ñu jàpp ni kookee nga xamante ni daal moo fi nekkoon nag président Conseil économique, social ak environnemental, loole nag la daal di addu jëmale ci li nga xamante ni moo di criminalisation wu homosexualité fii ci biir Sénégal. Bu ñu jugee ci loolu nag dañuy wax ci leneen, dem ba bitim réew, wax nag ci situation ba nekk foofee ca Ukraine. Gannaaw nag song moo xamante ni ñii di Russie song nañ ko Ukrainien ya nekk foofee, loole nag jur ab njàqare ca dëkk ba, ba tax nit ñi da daw da génn foofee nga xamante ni rek mooy ca dëkk ba. Loole nag xam ngeen ni am na ay doomu Sénégal, waaye nag ay africains yoo xamante ni ñoo nga foofee ca Ukraine. Gannaaw nag ba nga xamante ni ñoom nemmeeku nañ ne kat ñoom ñooñee ba ñu àndee ca ful ba dañ leen ni rek daal di téye ci li nga xamante ni rek mooy ca yenn ca ay frontière, maanaam frontière yenn dëkk yi nga xamante ne foofee la ñii di ukrainiens yi di daw nag di dem di làqu. Loole nag tax ba ñi nga xamante ne nag ñoo di waa Union africaine moom ak ki nga xamante ni rek mooy président de la République Macky Sall ñoom daal di nag addu ca boobee mbir, ndax kat ñoom bu ñu sukkandikoo ca la nga xamante ni loolu lañ daal di xamle nag mooy que ni lii nga xamante ni moom la dëkk yooyee di def di daal di segg daal maanaam nit ku ñuul ak nit ku weex pour rek bët leen bàyyi ñu daal di dugg ca seeni ay réew pour rek mën a làqatu ca boobee guerre. Ñoom nag dañoo jàpp ni loolee ñu def nag teguñu ko fenn, te loolee nag maanaam respecté wul li nga xamante ni rek moom la lii di li nga xamante ni daal moom la yoon daal di wax ci biir àdduna bi. Ba tax na dak ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo soxal nag lii di Union africaine, maanaam te kii nga xamante ni sax moo di président de la République Macky Sall daal koy jiite, waaye nag ak ki nga xamante ni nag moo di président commission ba di Faki Mahamat, ñoom nag daal nañuy addu ca boobee mbir, daal di ñaawlu bu baax a baax loolee nga xamante ni sax ñoom dañoo jàpp ni wàllum raciste la bu nga xamante ni nag ñooñee di tubaab bi ñoo ngi koy doxal. Ndax kat ñoom daal nañu xam ne nag problème bi nga xamante ni moom moo am foofee ca Ukraine amul nit ku ñuul wala nit ku weex ko nga xamante ni daal war nañ ko daal di xool ba tax rek di ñuy bàyyi ñooñee nga xamante ni ñoo di tubaab ya ñuy dugg ca biir, ba pare nag bëgg a bloqué li nga xamante ni moo di africain yi foofee ca porte ba. Kon nag nañuy xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moom rek la ñuy daal di def. Waaye nag kii di communiqué ba nag ñoom yemuñu ca, ndax kat daal nañuy saluer bu baax a baax mobilisation yi nga xamante ni ñii di état membre yu UA yi daat nañ koy amal ak ñi nga xamante ni rek ñoo di ambassade ya nekk ca réew yooyu pour rek daal di accueillir wala sax di orienter ñi nga xamante ni ñoo di africains yi nekk foofee te am ca ay problème. Xibaar yi nag ñu daal di koy jeexale ak lu doy waar li nga xamante ni moom moo xewee foofee ca Italie, gannaaw nag ab benn doomu Sénégal bu nga xamante ni ñu ngi ñuy daal di xamal ni lu tolloog ko 19 at képp la am. Moom nag moo doon jéem a faat li nga xamante ni moo di waajuram bu jigéen foofee nga xamante ni mooy ca Italie. Loolee nag muy xew gannaaw ba nga xamante ni toog nañ di añ ca maanaam ca table ba. Foofee nag la am coow lu xew tuuti daal di génn ba tax rek kooke nga xamante ni moo di xale ba sax daal di mer ba commencé jël li nga xamante ni moo di assiette di ko rek daal di toj ak di ko saccagé. Gannaaw gi nag la daal di jël ab paaka nag di ko jam ki nga xamante ne rek moo di yaayam boobee. Gannaaw gi nag la kii di waajuram bu góor ba sax moom daal di alerter police. Noonee nag lañ daal di ñëw daal di koy neutraliser. Waaye nag ñuy daal di xamal ni moom kii di yaay ja moom mujjewul faatu, waaye nag am na ay gaañu gaañu yu métti métti ci li nga xamante ne rek mooy ca abdomen ba. Waaye nag teewul daat nañ koy jël daat koy yóbbu foofee nga xamante ni mooy ca hôpital ba. Kookee nag nga xamante ni moo di doom ji nag jamono ji ñu ngi ko téye foofee ca police ba. Kon nag loolee mooy ndar képp xibaar yi tey, leen jox dig daje ëllëg ak yeneen xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal. Te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.